Internet yu Dakar Buzz ak mbokk internet yu Impro, muy ànd boo xam ne kenn ku ne miin na suñu diggante man ak Medoune Diouf, surtout Boursine bi Siri Jami Gueye, nit ku baax. Tey nu seet si nag koo xam ne tak mën na koo génne ci làmb, mën a wax ci làmb te doo ko bàyyi xel, muy Papis Xarañ Lo. Kenn ku nekk gis digganteem ak Modou Lo. Tey moog Modou Lo fa ne barki dem rek ci mujj Gàmbi, bis bu ne Modou Lo am na ko, waaye mooy yóbbu mooy indi. Tey ñu war a seq ma waxtaan nag ci waxtaanu làmb. Lu ci bari nag ñu war koo partagé ak moom nag, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, ñu tëdd ci lal Yàlla yëkkati leen, ñi jiitu Yàlla yërëm leen te Yàlla xaaral àjjana. Papis, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Fadel, bismillaahi rahmaani rahim. Waaw, fi nga mujjee rek laay tàmbalee. Ñi tëdd ci fii ci armée yi, Yàlla nañ suñu borom yërëm te jéggal leen te yéexee ñu. Ñi nekk ci caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu borom génnee te ñu bañ fa dellu. Ñu tëdd ci lal hôpital, Yàlla suñu borom fëgg seen bopp. Di sant, di nuyu sunuy ñaari waajur, di nuyu suma maam, di ñaanal suma maam bu jigéen fi mu tëdd gënal ko fi mu jóge, di nuyu suma famille yëpp, suma njaboot yëpp, ak sumay nijaay, sumay xarit, sumay am di jàmm, xam nga, di nuyu suma sëriñ maam Thierno Ibra Faty ndaama la ca daaru.
Borom mbégte bi.
Borom mbégte bi, borom reeju neex ji. Waaw, ki nga xamante ne moom dundam am na solo lool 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 lool, waxuma la ci ñun waaye ci réew mi yëpp. Waaw, di ko ñaanal jàmm, mu yàgg fi, Yàlla sàmm ko, aar ko ba mbébét gi mu am sukóor yëpp sunu borom may ko mu yeggali ko ak sagoom ak wér ci barke Seydina Muhammad ak ci barke.
Amin, amin. Thierno Ibra Faty, ñu ngi ñaan nga gudd fan lool. Ku ñëw sukóori gis na nga ko def, xam ni la la sa maam bàyyeel yaa ngi ci. Ñu ngi ñaan Yàlla yokk wér gi, yokk kattan gi te bàyyi la ba li nga mbébét nga yeggali ko ci barke Ahmadou borom jaam ñi. Waaye du ñu jaaxal ndax bi Sëñ Tuubaa demoon géej, sa maam Thierno la dénkoon daaru, dénk ko njaboot gi, te ba mu ñëwee xam ne li mu ko dénkoon naaxul saayul. Papis, dem nañu Gàmbi ñibbisi, mais la xew Gàmbi tey, avant, pendant et après, mu mel ne ba ngeen di dem Gàmbi dégg nañ ci ay détails yoo xam ne ci bac bi coow dafa amoon. Lan mooy indi coow loolu?
Waaw, mooy li may wax rek, coow amu fa. Xam nga coow mooy xeex wala xuloo, te loolu amu fa. Fu xuloo amul moom xeex amu fa, donc foofu man jàpp ma ne coow am na fa.
Ñu fa dégg ci ay pompe à gaz yu fa génn nag, ñu ne am na ay pompe à gaz yu fa génn nag, lu indi loolu?
Waaw, loolu moom Yàlla dëgg la bëgg, loolu moom am na fa. Waaye li koy indi mooy xam nga ay góor fu ñu daje rek ak ay xale yu góor, loolu du mën a ñàkk. Waaye mais tey man jàpp ma ne sax tey loolu noonu waroon na nekk loo xamante ne xam nga lu ñuy wax la quoi. Parce que tey mooy li may wax rek, fi combat Modou ak Ama Baldé toll fi mu toll nii, ku ci waxul lu rafet jëm ci defar rek, waroo wax loo xamante ne dina décourager loo nit ñi wala day yàq. Parce que combat fi mu toll la, ñaari mbër yëpp soxla nañ yàkkamti gaaw bëri ba tourner page bi nekk ci leneen. Donc tey bu fekkoon te ne loolu am na fa sax, donc nekkul loo xamante ne lu ñu war a génnee la wala lu ñu war a wane. Parce que tey mooy li may wax rek, da ngay seetaan sport yëpp partout dans le monde, tey day lépp la, lépp a fay am. Mais tey image yu bari doo ko gis, jour day gaañu sax di naaj, nga gis gars yi tourner écran bi wan la leneen, wala supporter wala ñu wan la leneen. Xam nga tey pour man làmb foofu la war a toll actuellement, xam nga. Mais mooy li ñuy wax rek, bu ñuy di gàmmu ñuy diraas dem. Tey man xam naa ne am na ay sites yu mag yoo xamante ne tey du ñu dugal yenn image yi, xam nga. Donc nag tey ñenn ñi ñoom ñooy def yenn yi, xam nga. Mais loolu mën na ñàkk quoi, man de rafetlu ma ko quoi, franchement. Yee waaw, xam nga loolu moom rafetlu ma ko franchement, wallahi.
D'accord, mais loolu mënta ñàkk ci ñaari borom mbooloo yu daje, yoo xam ne kenn ku ne xam impact bi combat bi am ci àdduna bi sax laay wax. Mais tey lan mooy indi enjeu combat ba mu combat bu ne jaanam, lu tax combat bi mel noonu?
Waaw, parce que li ñuy wax naan ñaari tin ñaari kuy mënuñu bokk mbalka, noonu la demee rek. Tey gis nga fi Modou toll ci làmb, xam nga, ak fi Ama toll ci làmb, xam nga, ci coow nag, ci coow. Donc loolu mënu ci ñàkk, mënu ci ñàkk. Du ma wax kii def na lii wala kii def na lii, loolu am na fa isalma la. Ñaari camp yëpp laay wax, ñaari camp yëpp, xam nga, am na lu fa jot a xew, mais bon loolu jeex na. Xam nga ma la mënul ñàkk, parce que ay góor fu ñu daje te bokkuñu jikko, loolu du ci mën a ñàkk. Xam nga am na ay surtout ay bañkat bu ñu dajee, xam nga loolu du mën a ñàkk. Mais nekkul coow loo xamante ne lu garaaw la wala lu kii, non non, parce que xeexuñu, xuloowuñ, am na lu jot a xew, xew na, après mu jeex.
Li ñu jaaxal moo dafa wàcc Gambie mel ni Gambie la dëkk.
Waaw, loolu moom Yàlla def na ko, parce que gars yi dañu doon wax, ku nekk da nga doon wax naan maa moom Gambie, su ma ñëwee Gambie dinañ xam, xam nga. Mais yéen a ngi fa woon, ñëpp a ngi fa woon, gisal ngeen seen bopp. Kooku Yàlla moo ko def loolu. Modou li ko Yàlla may loolu moom rek la ko Yàlla may. Gis nga làmb ji fii, Modou Lo, Balla Gaye, li leen Yàlla may ñoom ñaar rek la ko may. Xam nga Modou moom nañ ko bàyyi noonu rek te ñaanal ko. Barki alxuraan, man damay choqué sax, man nee na waxuma la Gambie sax, parce que Gambie la nit ñi gis.
Maanaam li ko dalee fii bi ñuy départ fii ba ci station bi ñu taxaw ci Yeba bi ba fépp foo taxaw yow da ngay choqué sax billaay. Xam nga après da ngay am contentement ba ni ñuy duggee Gambie ba fi ñu yegg ba ni ñuy ba fi ñu dal ba lépp. Xam nga sant Yàlla rek quoi, parce que xam nga tey mën naa ne defalul Yàlla lu tax Yàlla defal ko loolu, ubbi xolu nit ñi dugal ko ci. Xam nga di wax ne nit ñi ñu gën a jàpp te gën ko ñaanal, incha Allah Yàlla may ko ndam ci combat bi jëm.
D'accord, lii mu Modou dressé ci ful loolu la Ama dressé, parce que gis nañ tam Ama tam bi mu ñëwee riir mi mu indaale tam muy ñaar ñoo xam ne kenn ku nekk li ma jaaxal ñoom neen Adama Barrow moomul Gambie, ñoom ñaar kenn ku ne nee na maa moom Gambie. Dama xamul nag Gambie léegi dafa nekk ci loxoy Modou Lo wala dafa nekk ci loxoy Ama Baldé.
Non, yow xam nga ne Gambie, yow Gambie sunu loxo la nekk.
Ah non, mais Ama bi muy ñëw tam dafa indi riir moo xam tam ñëpp dañ da yaakaar ne Ama fa la dëkk.
Ah mais xool leen, xool leen rek, yéen a ngi seen bët di xool. Isan ma la am na lu mu fa am, mais tey kenn du gis, kenn du jaawale. Waaw, fa mag new xam nga duñu benn, xam nga loolu la demee rek. Mais Gambie moom wax dëgg Yàlla macha Allah, di remercier waale tamit xam nga xarañ famille bi nekk foofu yëpp, xam nga parce que gis nañ seen taxawaay, président Pape Diouf, xam nga ñoom Demba, gars yëpp ñu nekk Gambie, xam nga ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que gis nañ seen taxawaay, seetaanuñu benn yoon, xam nga ñëw nañ ñun tamit ñoom ñu ñëw accueillir ñu, taxaw ak ñun ni ñu war a taxawoo, xam nga ci côté yëpp nag ba ñuy ñibbi si ñun ak ñoom ba ci biir bag bi ba ci biir féeri bi, xam nga di leen sant bu baax, di leen wax ñu gën a jàpp te waajal incha Allah.
D'accord, ñu mu mel ni Modou au début ñu bëri dana waxoon Modou nekkagul ci combat bi, duggagul ci combat bi à 100 %, dem ba contraire am ñu bëri ne Modou dugg na ci biir combat bi. Lan mooy changement bi ci diggante? Parce que ñu bëri doon nañ inquiété wu Modou, est-ce que dana bëree nekkul ci combat bi, dafa bëgg a bàyyi, est-ce que noo mu dem ba nit ñi sentir ne dugg na ci combat bi à 100 %. Lan moo changé ci diggante bi?
Waaw, parce que nit ñi moom xam nga nit ñi kenn moomu leen, ku ci nekk li nga gis rek ngay wax. Xam nga ñoom loolu lañ gisoon, dañ gisoon ne Modou.
Yow sax loolu nga gisoon.
Non man.
Loolu nga gisoon yow sax ay temps dégg naa ut ngay butéel ba taay ñëw mu ne la noo yi dafa xeeñ ni ma ko sangoo.
Non jamais.
Naan subhanallah.
Non xanaa xamoon nag man ak Modou kii wuñu noonu quoi, wallahi man ak moom li ñuy kii bëriwul quoi, parce que xam nga dañu xaw a am kersa tuuti suñu diggante, xam nga voilà moo tax man ak moom li ñuy yegg foofu bëriwul quoi.
Ngeen di te toujours nga toog ci volant bi dawal.
Waaw.
Gambie ba Dakar naan ko rus ko nan ngeen mën a composé.
Non maanaam pas rus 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 rus, mais xam nga tey nit mën ngeen miinante sax, mais dina am benn affaire buy daw seen diggante ba nga xamante ne yu bari yu bari yu bari doo leen dañuy ci lépp nag, mais maanaam benn côté bu xaw a dëgër bi quoi mën nañ fa bañ a yegg. Tey suñu waxee ba benn kii bi su ma nee lii rek xam nga ne ma ah nañ def lii wala nañ def nii, man damay def, wala man ma ne ko nañ def lii nañ def lii, après moom mu def. Waaye donte tey mën na ma wax loo xamante ne man arrangé wu ma sax, xam nga exemple ma def ko ndax peut-être kersa bi daw, man tamit pareil noonu, xam nga mën naa ko def loolu loo xamante ne peut-être jàpp naa ne sax man arrangé wu ko, mais damay gis ne da koy def. Donc loolu nag respect la ak cër quoi, xam nga moo tax ma ne nit ñi seen gis-gis rek lañ gis, mais Modou ngi ci biir combat bi te ñun moom dañoo romb sa nekk ci biir combat bi.
Non mais yow sentir nga ne Modou Lo na mu jëlee woon combat bi léegi am na différence.
Waaw, parce que lu muy gën a jege si kay mu ciy gën a nekk. Xam nga tey combat boo xamante ne da nga ko jël ñaata yoon muy yàqu, presque 4 ans xaw ma, xam nga.
Bari neen yéen a ko yàq.
Waaw, mais ku ci nekk sa gis-gis rek ngay wax.
Mooy gars yi ñoom neen Modou Lo moo yàq combat, parewul dafa xam nga pare, gars yi bari di wax loolu.
Waaw, parewul, loolu moom ku nekk loolu ngay xam. Am na ñuy taxaw instant yi naan Ama parewul, instant ma la loolu mënul ñàkk ci làmb. Waaw, loolu mënul ñàkk ci làmb, xam nga loolu mënul ñàkk, mais Yàlla xam na ne ñun moom saa yi mosuñ ñàkk pare, parce que koo xamante ne Modou bi mu blessé sax laa la wax, nga xamante ne dafa amee épaule, da doon entraîner ay tànkam, di dem géej di charger ay tànkam, donc kooku kenn du ko wax entraînement waaw.
Mais bëri Ama Baldé dafa mel ne Modou bu démb doon tey, est-ce que dina jël combat? Parce que dafa bëri coow, xam nga bëri li ci nekk loo xam ne tey Modou war a teg couronne bi, risque yi.
Gars yi bu ñu fàttali ñun ñooy coow. Faral.
Ama Baldé nag.
Faral ñun ñooy coow.
Ama Baldé nag nga xam ne moom ku mu bokkal bis sa bis ah.
Waaw, ba ñëw rek déggoo li ma la Ama Baldé coow la, mais Faral ñun ñooy coow. Ñun ñooy coow, ñun ñooy xoromu làmb.
Non mais kon xanaa amalal la.
Non, Ama ndaanaan la, loolu kenn waxatu ko, mais maanaam man ak ñun mënu ma gis benn ndaanaan suñu kanam. Waay, mënu ma gis ndaanaan sama kanam, wallahi mënu ma koo gis, te mënu maa gis ku ñu ëpp coow, loolu mënu ma koo gis. Donc nag di nga toll foo xamante ne esan ma la wax, di nga calmer, xam nga gérer sa bis, parce que yow mënoo bëre presque ñaata 20 et quelques combats, xam nga bis bu nekk nga am ko, bis yi gën a rëy ci Sénégal, mën naa waat ne Modou bokk na ci ñi ko bëre yi fi gën a rëy ci Sénégal, donc kooku lan moo war a rëyati ci bésam?
Mais est-ce que bis yooyu ak bis itam xaw na amul différence tuuti?
Amul benn différence, te balaa nga koy xam ñu jàll ci wax ji, wax ji mooy bari nii rek. Làmb ji coow li mënul ñàkk, parce que làmb coow la, esan ma la mënul ñàkk, mais saa yi làmb ji coow li mooy bëri nii rek, après bu jàllee moom saa yi.
Li ma jaaxal lam daan wax lay wax ba tey, maa gën a féete xale, maa ëpp doole, maa mën, maay daal.
Non, dafa ne dama nee na ku ëpp doole, ku dàq bëre, xaw ma ku dàq xeex, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Man amin laay wax rek,
Mais boo ne amin moom mu ne amin, loolu est-ce que wóor na?
Waaw, su boobaa nag bu ñu tëjee barrière yi dinañ xam kan la ñaan bi ci kan lay dem, incha Allah.
Ñaan nangu ñaan ko ndax wóor na? Est-ce que boo ko nangu moo dina ko nangu?
Allahuma amin laay wax, allahuma amin. Du ma wax sax amin rek, allahuma amin ba def nii.
Abdou Bakhoum ma seet ko ba tey mu ne ma Modou Lo ragal la. Coow li la am ci làmb ji, mais maa ngi moom 20 combat ma daan ko. Abdou Bakhoum moom fan la teg ba tax mu ñeme moom Modou Lo mooy li ma jaaxal.
Ah, moo ko xam de, wax dëgg Yàlla moom moo ko xam. Comme moom daal moo ko xam, moo ko xam de. Ah, xam nga ne moom li muy wax noonu Amadou ko wax, moom moo koy wax.
Wax na ma loolu kay ci micro, moo ne fekk ci table ji mu toog. Ma ne ko Ama la nga waxoon ba tey yaa ngi ci? Mu ne ma tey laa ko gën a wax, maa mën, maa ëpp doole, maa féete xale, maay daan.
Yàlla Yàlla baax na ba bés ba incha Allah.
kay Ama mi ngi may si daan wax na ko. Ma ne ko Ama menace nga de, mu ne ma Fadel li ma la wax fu mu nekk, mu ne ma nii nii buñ sifloon ci biir salle bi nii ma def ma daan.
Waaw, loolu moom xam nga nit ku nekk moom fi nga toll rek ngay wax ak sa gëm-gëm. Moom loolu la gëm te foofu la toll. Mais Fadel, Modou du ñeexu ñebe kenn, déedéet. Modou mën nga toog nii li mu koy waxee chaque jour rek, micro yi wër la esan ma la ngay wax, ngay wax nii, mais yow au fond personnellement yow xam nga kuy Modou Lo. Waaw, te tey nag li muy def noonu man dama ko ci encouragé, parce que tamit munoo mbooloo bi topp la nga taxaw di wax ay waxu no sense wala ngay wax di douter gars yi, kon dañuy wax ak yow. Mais làmb ji yëpp laa la wax, wallahi al azim, mooy ki soxor ak ki soxorul, koo ci toogal moom kese sans micro, bu dee nit dëgg rek boo ko laajee ci Modou, billaahi dina la wax luy tax te du fay.
Non, Modou ndaanaan la kenn ndosken, Modou ndaanaan moo ko indi fii mu nekk.
Xam nga ko.
Ndaanaan ko indi fii mu nekk, mais dafay daje koo xam ne da koo ñeme, am lu doxoon seen diggante, Ama di dundaale loolu, di ko yeewwaale, di ko fanaanoowaale.
Man nag Modou moom dama lay wax benn affaire, mooy maa ngi seetaan Nicolas, maa ngi koy nuyoo passage, maa ngi koy seetaan démb muy wax benn wax, mu ne Modou di bëreeg nit mu am ak kooku xaw a am ak kooku tuuti kersa sax moom lay xaw a tiit, mais di bëreeg Modou, di bëreeg koo xamante ne.
Wax loolu.
Nicolas di bëreeg koo xamante ne kii respecté wul Modou, faalewu ko, isan ma la te ñeme na ko. Loolu man dama ci sawar parce que damay xam Modou fi ko combat bi di toll, wallahi.
Pourtant Ama respecté na ko peut-être.
Non, maanaam respect Ama ñàkkul, manqué wul respect Modou par entre nit ak nit, mais maanaam respecté wul tey ci biir géew wala ci làmb, foofu laay waxee quoi.
Non, xam nga lim gëm la, xam nga Ama moom dafa jàpp boppam ne ileer gumba la, faalewul luy dox.
Foofu laay waxee nag, ñàkk a faale boobu nag loolu laay wax.
Faale bi may calcul lay demee, dafay bëree Modou Lo ni mu toll fi mu yegg ci làmb, nit du bëri moom te doo ko bàyyi xel aussi.
Non.
Te ne.
Déggoo li ma la wax saay, man Ama ni muy ñëwee nii dama bëgg loolu quoi. C'est duñu xaar ba ñu na doon.
Noonu xaar ci biir waxtaan bi rek tey, mais ñu nemmeeku fa tam lenn lu fa am ci biir salle bi. Donte Pape Diouf a ngi way, moo doon enjoy soirée am, Ama ngi koy enjoy, Eumeu Sène, Tapha Tine, ñu nemmeeku fa tam lenn loo xam te ñu ngi ko fay dégg, du lu ma gis nag, mais ñu ci bari gis nañ ko, mais peut-être bu amee rëcc na ma, ñu ne Modou dafa am lu mu doon sotti te am Ama Baldé dafa am lu mu doon sotti Modou Lo, mu de ci dal ke de beneen mbër, loolu mu ngi cee ñëwal.
Waaw, loolu moom ma ne ko loolu moom sunu kanam la. Bon, du Ama nag quoi, ci ñi mu àndal la, kenn ci ñoom ci mbër yi.
Xam nga mbër moom?
Xam naa ko bu baax.
Mbër la ci.
Non, mais bëgguma sax jarul sax tudd turam quoi, parce que xam nga mbër la boo xamante ne xam nga wax dëgg Yàlla bu cadre làmb ak yëpp jàllee, bu cadre làmb ak yëpp jàllee, man dama koy suivre quoi, essentiellement la. Donc man bëgguma sax di tudd turam. Donc jóg na ñëw di am lu muy sotti far Yàlla rek. Et heureusement laalul Modou quoi, parce que loolu mooy kii bi, laalul Modou te làmb sax garaawul, ñun amuñu problème boobu, ay affaire de xëppanteeg yooyu. Xam nga tey li ñuy wax rek, nañ dem foo ko dégg rek ñeme amu fa. Esan ma la tey nga taxaw fële, tey booy sotti ñëwal ba sunu diggante ñun ak yow nga sotti quoi, esan ma la mais taxaw.
Yéen ni ngeen koy defee.
Yeah, niñ ko daan defee.
Non, yéen ni ngeen koy defee, parce que ñebe ji fàtte xaju fi, ñebe ji.
Esal ma la.
Ngeen naan nan ko ndambe.
Xam nga tey nga taxaw na le déjà Tapha Tine ñoo ngi suñu diggante, ngay xëpp ba tey xëpp leen ko ba tey leneen mënoon na fa am, signature bi yàqu. Isal ma la te su boobaa après lan la ñuy wax, ñëwati nañ ba Gàmbi ñu yàqu ko, parce que tey man tey bañuma kenn kuy def yenn, mais tey am na yoo xamante ne gis nga ku ñëpp xam tey waroo ko def. Isal ma la waroo def yooyu pour man quoi. Tey affaire yi nag na nekk affaire bu discret. Ñun tey da nga daan dégg Modou def na li, def na li, mais doo ci teg sa bët. Isal ma la na nekk lu discret.
Ñebe ji bi ngeen koy xëpp kenn gisu ko.
Non, loolu ay wax rek nga ci am, mais munoo ci am benn firnde. Isal ma la ay
Mbër mi daal dégg nañ mu ne xëpp ngeen ko ñebe, après ñu dégg mbër mi ne waaye na ko ndambe.
Waaye xam nga li ma la Tey ñoom xëpp nañu li ñuy, mais déjà ñëw na, mais yegg si wul, yegg si egsi na quoi. Mais tey ñi mu laal ñëpp mënoon na leen bañ a laal, parce que cooñ ba ñooñu jóg sax, xam nga, di aalu foofu, xam nga, loolu mënoon na ñàkk. Mais ce qui est l'essentiel mooy laalul Modou, laalul Modou, parce que man maa ngi dox ci diggante Modou. Bi mu ko sànnee, man maa jóg, parce que dama ko gis bi muy ñëw, moo tax dama ko teel a gis bi muy ñëw, xam nga, parce que ni ma toogee, ñoom bu ñu jógee di ñëw rek, foo jógee tag man dama lay gis, parce que loolu rek moom laay focus quoi. Loolu moom ma fa indi, xam nga. Kon tey sama yoon nekkul ci leneen wala leneen wala leneen, non. Bi muy jóg di ñëw, gis naa ko mu jóg ñëw bay yegg si sànni sànni, ci laa jóg ne nii affaire yi, yenn yi dal sama loxo, yenn yi dal fii, dara laalul Modou, xam nga. Après mais tourne page bi quoi, parce que làmb la, amul problème. Man keeru mooy ragal, ñun amuñu problème yooyu, yooyu yëngaluñu sax, wallaahi yooyu.
Modou ni mu gëmee galaaj, Papis, gëm ngeen loolu?
Yàlla moo ma tiim. Loolu maanaam pour te dire, xanaa xamoo gars yi dañ doon def ay sorties yu bëri yu bëri, comme ay xëppaat ak yooyu. Modou da leen di wax saa yi yooyu du yii daanul mbër. Billaahi wallaahi, da lay wax carrément ne la yii daanul mbër. Yow Modou mosoo ko gis mu sotti, gars yi ngay gis sama la tey ñu jox la dara ne la kiiwal nga dem xëpp. Mais Modou déggoon ma, chaque jour da koy wax saa yi lii daanul mbër. Ay sotti nii ay jour avant jour làmb, yow bu fekkente ne yow bu ñu la sottee loo xamante ne avant làmb la, ah, amoo ñu la ko mën a dindil, kon kay yow jarul ngay ñaanlu. Bu fekkee def nañ la lu bon loo xamante ne yow ñi lay ñaanal ñëpp mënuñu koo dindi, loolu jarul ngay ñaanlu. Kon ñi lay ñaanal ban sens lañ fa am?
C'est-à-dire mbër ak ni mu gëmee galaaj ak ni mu fiiree ci boppam, boo ko sottee loo xam ne bay préparé bis.
Lépp ci xel la. Ñun loolu keeruñu ko, billaahi. Bu ñu amee lu ñu war a sotti, nañ ma ko jox, ñu taxaw ne ma xëppal leen ko Modou, ñu xool. Loolu du dara. Ñii dama laal gars yi, dama leen koy wax chaque jour ne leen ñoom dañu baax rek, mais bu ñu amee lu ñu war a sotti, nañ ma woo, ñu jox ma ko, ñu taxaw nii di xool, ma sotti leen ko Modou ba bés ba ñu xool, incha Allah. Moo gën lu gën a leer loolu dafa am. Wallaahi bu ñu amee lu ñu bëgg a xëpp Modou, nañ ma ko jox. Moo loolu day
Loolu jox, est-ce que doo ko changé indi beneen mbuus?
Waaye dañuy taxaw nii ma xëppal leen ko Modou ñuy gis. Loolu day dara. Yooyu noonu bu ko nit ñi sax def seen xel, loolu du dara. Nañu jël butéel ñëw xëpp ko Modou, loolu du dara, amul problème. Ñun tamit bu ñu amee lu ñu leen war a xëpp, dinañ leen ko xëpp, loolu du problème.
Ah, kon yéen it pare ngeen pour xëpp?
Non, du ay question de pare de, mais tey suñu amee lu ñu leen war a xëpp, dañ leen koy xëpp, loolu amul problème, parce que ñoom ñu ngi def li ñuy war a def. Mais tamit nañ waxante dëgg, loolu du dara. Billaahi man amuma ci benn problème, parce que dama koy xaar chaque jour ñu xëpp ñu dara, après nga dindi ko mu jeex, amul problème.
Parce que dañ mos a dégg ci communication Modou mu ne lu ko sëriñ wax da koy def, bu la waree xëpp dara foo mën a nekk dana la fa def sotti.
Effectivement.
Mais ñu bëri itam jàpp ni Modou Lo peut-être la mu daan def mbër yi, xale bi màgg na moom ci dimension la toll ka da koy sonal moom it pour moom lu mu ko war a sotti mu sotti ko, ñu bëri fa lañ gis.
Du ay question da ay xale bi màgg na wala lii. Ku ci nekk gis nga Ama ni mu respecté sëriñ yi nga xam da leen di fay xaalisam ba buñ ko tegtalee dara mu def ko. Modou aussi pareil ak ñi muy àndal, noonu lañ respecté ñi ñuy liggéeyal ba bu ñu leen joxee dara neen def ko, dañ koy def. Loolu moom bu leen sax am xel ñaar, bu ñu amee lu ñu war a xëpp, nañ ko ñëw xëpp, amul benn problème.
Loolu it boo amee lu xëpp yu xëpp xëpp.
Dañ koy xëpp.
Mais Papis, yooyu xëppante yooyu bu fekkee arrêté wuñ ko, est-ce que mënul yàq làmb?
Day yàq làmb, mais esal malax loolu day yàq làmb, parce que tey dama lay wax tamit neexul ci xol esal malax nga ñëw sañ sa ba jekk toog ñu xëpp la dara. Xam nga li ma la man dama ko waxee nii rek, mais man xam naa ne ñun esal malax kenn du fa xëpp kenn dara. Non, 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 dama lay wax, waxuma lay waxu caaxaan, ay signature. Parce que xam nga la moo tax
bi ngeen di xëpp ñebe ji boobu kenn xalaatu ko.
Est-ce que xam nga ne bi ñuy xëpp ñebe bi, Yàlla moo ma tiim, bi ñuy xëpp ñebe bi Modou yëgu ko, xam nga loolu?
Fu ñebe ji jóge?
Ba bi ñu yegsee ci kër gi, ci néeg bi la koy soog a yëg. Billaahi Yàlla rek moo ma tiim, yëgu ko woon.
Ma seet bi mu ko waxee def ko ne ndambe ko.
Waaw, mais xam nga tey bu ñu egsee dina yëg ne xam nga def nañ lii, def nañ lii, def nañ lii, mais yëgu ko woon sax, yëgu ko woon, parce que moom nangu Modou bëggul yooyu. Moom danaan xam nga même da koy wax sax, danaan saa yi mun booy def dara xam nga kenn waru ko yëg wala kenn waru ko gis. Xam nga li ma la wallaahi buggul yooyu, wax dëgg Yàlla, ku waxal Yàlla rek buggul yooyu, yooyu nekkul ci sax.
Tey damaa xam ne tey loolu buñ ko arrêté wul mën na yàq journée bi, te promoteur da ci investir ay millions yu bari, te su lii dafa war a yeex jeex, kenn ku ne seeti leneen.
Effectivement moom laa lay wax tey, yow boo ñuy xëpp dara na nga fexe ba boo koy xëpp yow comme li ma lay wax rek na nga ko xëpp xama nga seey wala nga sori. Mais tey boo xëppee dara nga taxaw nii, yow dañuy jaay sunu, dañuy jaayante bakkan, te su boobaa xamoo lu fay xew. Xam nga tey nag loo seddal seddal seddal, bëgg jàmm, bëgg jàmm, bëgg jàmm, am na loo xamante ne boo leen fa yeggee sa waay mooy ci kaw. Xam nga tey man wax dëgg Yàlla sooy teew ma ñëw di xëpp Ama dara, billaahi man boog personnellement sooy teew ma ñëw di ko xëpp dara, Ama sañ sa ñëw taxaw ma koy jël di ko xëpp ay affaire, non loolu du ma ko def, du ma ko def. Xam nga tey bu dee làmb ji nag tegtal bu ñu la jox xam nga di nga ko def, xam nga. Mais tey saa yi sañ sa ñëw toog xoolal Tapha Tine sol lu weex, xam nga ngay ñëw xëpp ko, xam nga am na yoom rafetul quoi. Ñun ñii ànd ak gars yi ñoo war a xam nga xoolaat suñuy comportement, même bu ñuy def dara ñu bañ ko def ci kanamu nit ñi nii. Affaire yi du foofu saa yi, affaire yi du foofu de.
Est-ce que du tegtal rek tam?
Waa, tegtal la, mais tegtal lépp mën nga ko def ci sutura sa waay.
Mais mënoo xëpp Modou Lo dara te nit ñi duñ ko yëg, loolu mënul.
Bien sûr, bien Bien sûr, bu la jaralee mën nga ko def.
Xëppee. Donc koy defee da ngay dem këram.
Sa waay, fii lu ne am na fi.
Da ngay def comme ni ngeen daan def, yor ay routière. Dégg naa da ngeen yor ay routière, ñëw foofu kër Eumeu Sène, cabré def seen yëpp.
Bu fekkente ne daf la jaral, def ko discrètement. Ñun sa waay, ñun làmb lum ñu jaral saay dañ ko doon def. Ah, gis nga, xale bu ndaw la, xale bu tuuti juddu, ah, man sa maa ko mag, xam nga.
Mais fee Malaw Seras tam bët ko yombul de. Foofu it, foofu dem rek am na koy koo xam ne ma nga fa.
Faral Yàlla baax na. En tout cas daal, maa ngi ñaan Yàlla mu def jàmm ba làmb ji esan ma la mu am ci jàmm, ñu libéré ñaari mbër yi parce que sonn nañu torop
waaw. Loolu tam aussi tam ñu bëri ñu ngi ciy inquiété wu naan làmb ji, est-ce que dina am ak du am, parce que coow li ci commencé am, parce que la preuve mooy que ci le lendemain soirée bi dina la waroon na am face to face, peut-être ñàkk ragal moo tax loolu mujjul am.
Non, ba pare xam nga, maa ngi waxaale tamit, xam nga, di jaale waale policier gambien yi gaañu foofu, xam nga, parce que dafa am ñaari policier gambien yoo xamante ne dañu gaañu foofu.
Lan moo leen gaañ?
Waaw, parce que dañu pas ci événement bi. Dañu décédé quoi, parce que dafa am, il paraît que benn waay ji yor bégee, benn waay ji yor goon ñëw fekk leen ñu taxaw, ñett lañ sax, xam nga, mu dóor leen goon ñoom ñaar ñëpp. Kenn ki jigéen la, ñaar ñu góor la. Ñaar ñu góor ñi, il paraît que ci li ma dégg ñoo gaañu. Kenn ku jigéen ki moom dafa blessé, blessure bu metti, xam nga. Loolu moo tax sécurité xaw a manqué foofu dëkk bi, ci lu ma dégg bokk.
Mais ana ki waa am na ku ma expliqué loolu, sama benn maa ngi ciy nuyuwaale Awa Ndimbalaan, expliqué na ma lu mel noonu ci gàm. Mais ana ki def loolu tam, teg nañ ko loxo?
Waaw.
Kooku dañ ko war a rey.
Waaye kooku, xam nga, jàpp nañ ko ci lu ma dégg quoi, xam nga. Mais di jaale waale tamit ñi nga xamante ñoom la seen mbokk gaañ yëpp, di jaale Gambie yëpp, xam nga. Waaye loolu, xam nga, loolu moom dafa xaw a metti quoi.
D'accord, mais Papis, li nu jaaxal mooy keroog Médoune ñëpp bëri dañoo jàpp ne Modou Lo sax du ñëw. Ñu bëri ñun bi ñu ñëwee rek, ñu bëri leen Modou Lo coow lee bëri, mais face to face sax doo ko ci teg bët. Waaw, parce que ñu ci moom si bala ñu ci bari loolu communiqué ne ñoom peut-être Modou Lo du ñëw, du ñëw, du ñëw ji. Bi ñu gisee Modou Lo, man xaw na ma jaaxal aussi.
Waaw, mooy li may wax rek, xam nga, gars yi moom seen gis-gis rek ak seen xalaat la ñuy wax, te nañu éviter ku ne di waxee sa xalaat, xam nga, loolu amul sens. Tey Modou musul yàq signature, musul am, musul am. Wax ma ban signature la Modou yàq, musul am. Modou saa ñu ko joxee rendez-vous da koo respecté, signature day ñëw, bu dee blouson lañ ko jox day ñëw. Man bañ naa ko ba blouson yi ñu joxoon ci signature bi ñu waroon def te amul blouson, ñaari blouson yooyu ñu ma joxoon dama ko indaale sax Gambie bi may ñëw, dama ko def sama valise indaale ko pour in case moom sax yëgu ko, parce que bugguma ñu am benn faay boo xam ne isaan ma la ñëw nañ ba foofu ñu naan lii ngeen war a sol wala lii ngeen war a sol. Musul yàq dara. Donc ñun ñi nekk ak moom, xam nga, du ñu fexe dara di yàqoo si ñun. Yeah.
Sànq ma jëlee Pape Sarr, mu ne ma combat bi dañ koo jël en mai, suñu combat la. D'ailleurs ñoom li ñu waxtaan seen biir sax mooy que ni grand place yeeg arrêt super yeeg bëggatul kenn sax ku sol seetu Modou Lo, même chef de quartier yeeg ku ma doon seetu Modou Lo du ko interdit Pikine.
Ah, Pape Sarr moom xaw ma mënu ma wax dara parce que sama goro la, xam nga.
Nee na nag moom sax waayam nga sa gaan nga, mais ne ko li naan resté chez vous, nee na ku nee na toog këram daal, mais bëggut, nee na mayunu kenn mu sol seetu Modou Lo doxantu côté armée la sax fii nii, même bu fekkee da nga am néew bu ñu denc armée Pikine, nan ko denc, nan ko glacé ba fi passé.
Non, Pape Sarr maa ngi ko war a yónnee benn lakosu Modou sax. Xam nga waay.
Ah, nee na.
Xam nga, maa ngi ko war a yónnee benn lakosu Modou.
Yaa Pape Sarr du sol loolu.
Non, da koy sol.
Pape Sarr mu ne mayul keneen mu sol loolu.
Non, da koy sol de, dina ko sol de, bu yeboo mu xaar loolu. Am moom sama goro la, xam nga, mënu ma ko wax dara, moom dama koy seetaan rek, lu mu def baax na, amul problème. Maa ngi
ci ko def. Pape demoo a demoo Gambie, def ne mënu woon dem Gambie ndax daa am liggéey yu mu doon liggéey fii arène nationale. Chaque jour la fay xew xam na ko, kuy dugg ak kuy génn ak yëpp xam na ko. Ba ci kenn du leen miine.
Waaw, parce que Ah, parce que dafa jël ay nit di teg leen foofu kay pour ñuy garder tamit. Nee leen ñun dañ sangu rek mais nelawuñ de.
Dafa am ñuy garder foofu. Pape Sarr moo dox loolu wala? Pape Sarr moo jëlee fay leen pour ñu garder arène nationale. Pape Sarr gën a bëri xaalis.
Déggoo ma de, moom xam na li may wax. Wallaahi bi ma ko gëjee dégg nag Pape Sarr yàgg na trop, parce que xam nga, xam naa ne mi ngi ci ay combat am, nekk ci ay préparation, mais dama koy xamal ne ko rek dañoo sangu rek mais nelawuñ. Mais garaawul, jarul kooku di garder, kooku mën ngeen ko bàyyi mu ñibbi, ñun ñëwuñu foofu, amul problème, bu leen jaaxle.
Parce que Modou dafa garaaw, bëri Modou dafa métti, boo fatul tur yi rek mu jaar benn ci prondol gi.
Ñoom daal fekk fattaguñ kii rond point Labat Fall jëm ci biir, fatt buntu Pikine jëm ci biir, nañ jàpp ne fattuñu fenn.
Moom mun na ko baas foofu.
Kay jàpp nañ jàpp ne fattuñu fenn.
Làmb ji du foofu, làmb ji arène nationale la.
Kon baax na, moo tax ma ne la fekk fattuñu foofu nga xam ne yoon yooyu nga xam moo war a jëm Pikine biir, waxuma la arène nationale, biir Pikine, nañ jàpp ne fattuñu fenn.
Wax na daal ba ni sax ñi nga xam ne sax am na sax ñoo xam ne quelques journalistes yoo xam sax attaqué ne leen, ñoo xam ne père ba da leen a jox ay xaalisu gàmmu ñu préparé seen gàmm pour ñu ger leen pour ñu mën a waxal Modou Lo loo xam ne nekkul ci moom, ñu naan Ama pare wala yooyu yëpp.
Nañu bàyyi yooyu, nañu bàyyi yooyu nag quoi.
Pape Sarr moom nee na fi ñu nii moom combat daal li ci gën a wër te woon mooy que ni maynu kenn mu doxantoo surtout Modou Lo biir Pikine.
Tey mooy li may wax, comme ay Pape Sarr, ay ñeneen ak ñeneen, dañu nekk ay nit yoo xamante ne bu ñu waxee tey ñi nga xamante dañuy suivre seen i mbër dañ leen di bàyyi xel. Isan ma la kon nañuy make sure bu baax ci li ñuy wax, bàyyi xel bu baax ci li ñuy wax. Xam nga tey benn kenn ku génn wax wala benn buur bu génn wax, tey xalaatam la wax. Isan ma la tey Fadal bu génnee wax wala xam Medoune wax wala keneen wax wala Lamine wax wala Modou Mbaye wax, seen xalaat la ñu wax. Nañu xool tey bu fekkoon dañoo wax ci seen camp loolu. Isan ma la ñaata yoon la fi ñuy taxaw ne Modou parewul? Isan ma la te ñun mosuñ dégg ñu wax. Tey ñii dañuy analyser, yor seen xalaat di wax, nekk ay journaliste. Gis nga bu fekkente ne xamuñu la mooy journaliste, nañu dem gëstu la mooy journaliste. Saa à part président, journaliste ñu ko ëpp ci doole ci dëkk bëriwul, bu dee am na sax à part président. Isal ma la kon nañu xoolaat bu baax la mooy liggéey journaliste. Journaliste nekkul dafa toog ci écran pour wax yow li la neex wala mu wax li ma neex. Analyse am lay def. Ku nekk am nga sa choix. Nañu gis nga làmb bu ñu ko jël teg ko foo xamante ne yeggu fa, mooy sport bi nga xamante ne moo gën a néew la xaalis. Man loolu laay wax. Kon saa yi nañu ko xool nu ñu koy organiser mu nice. Ñun suñu wax yi dafa am solo de, parce que lépp loo ciy wax rek après am na ñoo xamante ne bu ñu la déggee nga wax rek loolu dañ koy appliquer. Xam nga nañu rafetal, ñu bañ a wutal benn journaliste noonu wala ñu bañ a wutal benn caméraman noonu wala ñu leen di wutal sens interdit. Amul journaliste bu am fitu jël benn butéel wala benn sunguf di ko yóbbu kër mbër, amul. Déggoo li ma la wax, amul. Parce que xam naa leen ñoom ñëpp. Tey nag ku ci nekk nit nga, bu la neexee lu nekk sa xol yaa ko xam te mosoo toog fenn di ko génnee. Boo ko génnee ci nit rek, c'est parce que ki nga toogal génnee ko, c'est parce que sa nit dëgg la. Kooku nag bu wayee dee dem wax ko kooku, loolu moom la. Isan ma la parce que nit nga. Xam nga nañu jël suñu xel yi ñu utiliser ko. Xam nga ñu xam ne lii nii làmb la, le 5 day jeex, le 6 dafa am.
D'accord, mais Papis, yéen preuve nga am ni Papis dafay ni mu Pape Sarr dafay garder arène nationale ak dem ak combat bi des na di ko nan nañ ko fay xaalis bari de muy garder ba booba.
Boo mën naa la wax sax ci ban combat la ko njëkkee. Du suñu combat bii de, daf ko defaat nii, daf ko biisaat rek. Mais bon, loolu yëpp amul sens.
Dafa lay fanaan.
Wallahi ta lay fanaan di garder.
Moom xanaa amul jabar ak ay doom.
Ah, xaw ma, mais bu fekkee liggéey la nag, bu fekkee dañ ko jël pour muy garder ñu koy fay, loolu liggéeyam la, xam nga. Mais loolu du dara, amul problème. Combat bay toll foofu rek. Xam nga Modou moom booy bëreeg moom saa yi sa néeg sax di nga ko tëj di xool ndax tëju na.
Parce que dafay jaar ci prox ndoolu yi pour miinil dafa rek rek nag bu kib timis la boo ko dàqee sa gétt bul nelaw. Moo tax moo boo fekkee fàttoo falaay loolu tam da koy jar. Li waral Pape Sarr ni mooy bu kenn doxantoo surtout Modou Lo, peut-être am na fu mu ko teg.
Waaw, loolu xam nga moo tax ñu ngi commencé génn cadre sport. Xam nga tey man fii nii ñu toog nii, ah, barki démb rek am na ku ñëw fii di tooñ Modou naan ko Ama, te moog Modou ay xarit lañ. Isal ma la sport la. Isal ma la loolu du dara. Fii la taxaw moom Modou, su ma waxoon turam yéen ñëpp xam ngeen ko. Nit gën ko jege Modou soriwul. Fii lañ taxaw moom Modou ñu xuloo bu yàgg mu ne ko Ama nii wax ko li mu koy wax mu dem. Tey nit day taxaw fii sol tisetu Ama wala mu sol tisetu Eumeu Sène wala mu sol tisetu keneen, loolu du dara. Sa waay da ngay bokk ak nit benn kër, ngeen bokk ndey ak baay, muy fubal fii ngay fubal fii. Isal ma la loolu du ci dara. Nañu ko def cadre sport mu rafet. Xam nga buñ ko ñu bañ ko génnee cadre sport quoi. Xam nga ñaari mbër yi ñooy mayante xaalis, xam nga ñooy liggéey. Ama moo mën a may Modou xaalis, Modou ko mën a may xaalis. Nañu ko rafetal mu rafet. Làmb du affaire de guerre, affaire de noon. Am na loo xam ne ci biir làmb nag yëfu góor la. Isal ma la mënta ñàkk, day am, mais bu jeexee day jeex te mu bañ a ñaaw.
Mais Papis, Modou Lo jël Ama Baldé, est-ce que du ay risque ci moom? C'est parce que day teg couronne bi te tey jii moo xam ne li ma naan dafa bari ay risque. Tey su fekkee xaw ma koy daan Yàlla xam, mais au cas Ama Baldé daan ko wala Modou Lo daan ko tey, bu fekkee Ama Baldé ko tey moo daan, du nekk perte ci Modou Lo?
Ama du daan. Du daan.
Lay xew ëllëg moom Yàlla xam, xaw ma.
Incha Allah, mais.
Modou mën naa daan, Ama mën naa daan.
Modou mooy daan incha Allah. Bu soobee Yàlla Modou.
Risque yi.
Non, gisuma.
Gisuma Eumeu Sène ci Modou Lo.
Non, gisuma ci benn risque. Gisuma ci benn risque. Amul benn risque. Risque amu ci. Yeah, amul benn risque combat bi, amul benn risque. Adversaire la comme adversaire yi fi jot a jàll yëpp wala adversaire, xam nga adversaire la quoi. Xam nga benn tàkkusaan moo ñu boole, incha Allah ñu bëre combat bi nekk lu gaaw incha Allah.
Mu gaaw.
Ne nekk ci leneen, waaw, bu soobee Yàlla.
Yaakaar nga mu gaaw?
Du yàgg.
Seen rinkum ñoom ñaar bëgg nga ñoom ñaar arbitre génn seen digg, parce que Ama nee na bu yéexee, Ama nee waat na ma arbitre bu yéexee sifflé ma paqueté ko moog Modou Lo.
Lii wax na ma ko. Arbitre bu yéexee sifflet ma pakate ko moom ak Modou Lo.
Yow xam nga Ama dafa neex. Ama dafa neex moom, xam nga yow Ama dafa neex. Barke Yàlla, non, moom dafa neex moom naturellement.
Ñeme gi nga ñeme Modou Lo mooy li ma jaaxal. Mu ne ma bu ma amee lu may ragal ci Modou Lo, suba ma bàyyi laa.
Mais dëgg la wax, Ama fi mu dëkk amul ragal. Bu ragalee dañ koy rey. Billaay wallaay, bu ragalee dañ koy rey. Ay affaire du question de cadre ragal, cadre làmb la, cadre làmb la, du ay ragal ak ñeme, non non, xel la. Te incha Allah bu arbitre tëjee barrière yi, di nga gis combat bu neex incha Allah.
Arbitre ne ndax kii pare nga, ndax kii pare nga. Loolu waxuma la mecc suukar, waaye ku yóbbu sax dem risaatool, jël risaat mecc risaatool.
Ku xef kay doo gis jël bi laa la wax. Waaw.
Papis, combat bu gaawee ndax dina arrangé Modou?
Luy loolu.
Modou, combat bi da gis yëpp da koy cons yaan yi ci ba da koy cons.
Combat bi day tombé ci biir ci année scolaire lay tombel. Année scolaire te su ma juumul dimanche lay tombel. Donc xale yi dañuy jàngi lundi, faaw mu gaaw ñu ñibbi, xale yi mën a ñibbi, te booy yëpp dañuy dem stade. Donc il faut ñu gaaw pour mën leen libérer, ñu dem reer tëddi, xam nga jubilé reer tëddi incha Allah. Yeah.
Pape Sada nee na ñoom dañuy fanaani stade.
Ah, ñun Ñun fanaanuñu, ñun fanaanuñu.
domicile la.
Ñun moom dañuy teg fii sunuy bagage, xam nga, maintien dallu tuuti, yeewu, dóor sunuy bain, takk sunu convoi dem stade incha Allah waaye.
Kon moo Kon moo daal butéelu xasaw yu mu bañoon yëpp nangu na ko sangu léegi.
daan ñibbisi. Waaye yow waxuma la yu xasaw sax, fi ñu toll nii commencé na nëbal yeneen butéel nga naan walan moo gars yi ñooy wax rek moo doo leen gën a bëgg ndox fuuf.
Dégg naa bu ci xool mu xaw a xeeñ du ko laal de.
Déggoo li ma la wax, moo doo leen gën a bëgg ndox fuuf fuuf sax fuuf. Waay waaye déggoo li ma la wax, Modou ndox ko lépp lu mu am ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ndox da cee bokk. Donc munul dem sans ndox. Waay donc kooku munul dem sans ndox. Loolu munul.
Ci xale bi mu dajal borom ndel bi.
Borom ndel bi ndaanaan la, double nationalité bi.
Double national borom ndel bi nga xam ne.
Double nationalité bi, non, double nationalité, déggoo li ma la, moom xam na li koy xaar sax. Moom du ngaaga, xam na li koy xaar bu baax. Wax jee fi ne nii rek, mais xam na li koy xaar.
Ci le 5.
Tey le 5 incha Allah.
Keroog ba Pape Diouf wooyee Modou jaayu Ama jaayu, foofu lan nga yëg foofu? Góor day ab doole.
Wax dëgg Yàlla nag moom, wax dëgg Yàlla man moom su ma la waxee dëgg moom, xam nga nag man moom, man c'est que mënu ma expliquer sax li ma lay wax nii. Man su ma nekkee foofu en fait beneen affaire laay dund, bokkul ak li nit ñi di dund, comprendre sax. Billaahi son yi yëpp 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 mën naa ne démb lañ ma ko yónnee, ñaaxarañ yónnee ma ko ak sam beneen xarit.
Enjoy woon soirée bi taloo ko woon.
Wax dëgg Yàlla enjoy ma ko.
Yow moo dëgg da enjoy.
Kese, wax dëgg fa neex Yàlla, enjoy ma soirée benn yoon billaahi, boo wax dëgg rek neexee Yàlla, xam nga looloo tax quoi. Mais nii nii démb maa ngi doon commencé déglu affaire yi, góor day dëgg rek yooyu, mais neex na.
Dëgër bi Ama daa jóg jaayu wane boppam te daal di wane bi sof daal ni góor dëgg day dëgër.
Waay waay.
Ma gis moo toog ci seet bi di jaayu moom, ma ne waa lii daal ah lii moom.
Non, déggoo li ma la, bu lépp weesoo làmb ju neex ngay gis, parce que ñoom dañoo nekk làmb, ñoom ñooy làmb jamono ji, làmb ju neex bu neex a neex, di ñaan Yàlla may ñu ci ndam nag incha Allah.
Kontaan nañ ci dalal bi ñu la dalal tey fii, fekk la fi tey, di la gërëm ci waxtaan bi, parce que li may wax rek à door de làmb sax relation yi am moo ëpp làmb, ñu bokk lu mënta seddoo muy sëriñ bi ngay sunu xarit. Li may wax làmb ji mënta weesu làmb, diggante Ama Baldé ak Modou Lo ñaari frère la ñu, supporter yi nañ ci demee xel, xam ne ki ko tëgg tam Baye Ndiaye sunu frère la. Ànd ceeg Luc Nicolaï Enco, muy collaboration boo xam tey diggante Baye Ndiaye la ak Luc Nicolaï Enco, muy ànd boo xam ne dañuy ñaan suñu borom may leen ci ndam te sponsor yi gën a ñëw dooleel leen. Nanu xam ne ndam li du génn dëkk bi. Modou Lo fii la dëkk, Ama Baldé fii la dëkk. Li leen ñaan mooy que le meilleur gagne.
Waay ba pare xam nga di leen ñaanal ñoom tamit, ku ci mel ni Luc, di ko ñaanal baax. Keroog nag gis naa xeer yi ma sànni na quoi.
Yan xeer?
Non, Luc daf may sànni xeer rek.
Loo def moom sànni.
Non père daf may sànni xeer rek, du ma may dara.
Xam nga léegi nag moom noonu la mel moom, lu mu bëgg wax da koy wax, xam naa am ñàkk yaa jàdd mu sànni.
Non, daf ma woo ma ñëw mu sànni am ay affaires yu ma dugalal ci suuf, xam nga ma demaat toog, xam nga di ko nuyu bu baax moom, xam nga moom suma waay la, xam nga di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal famem yëpp ak njabootam. Waaw, di ko ñaanal li mu bëgg ci carrière am moo xam Yàlla na ko suñu borom defal, parce que moom wàññiwul, dafa yokk. Xam nga di nuyu tamit Baye Ndiaye bu baax ak famem, xam nga ak staffam yëpp, ñoom Ndiogu Mbay gaa yëpp, xam nga di leen nuyu, di leen ñaanal Yàlla li ñu bëgg ci bis bi daal dina ko suñu borom mottali te bis bi bañ a yàqu, ñu bëri ko la 5 incha Allah, ñu tourné page bi nekk ci leneen. Waaw.
Parce que combat bi jot nañ kenn ku ne libéré.
Ñu bëre ko quoi, billaay, parce que xam nga instant yi mooy loolu quoi, dafa yàgg, xam nga dafa yàgg trop. Instant yi ñoom mbëri war nañ jël yeneen avance, xam nga Yàlla na am la 5 rek ñu bëre ko ci jàmm mu jeex, ñu tourné page bi nekk ci leneen.
Mu ne mënatu koo bëre, yow ak Pape Sarr ngeen bëri ko sax mu jeex.
Yii.
Ay goro ngeen.
Da wóorul, damay bañ a bëreeg moom mu ñëw nangu soxna si yii ne ko da ngay ñibbi. Loolu wóorul, bàyyi ma bàyyi Pape Gueye bu ñu doon bëree sax damay taxaw mu paqueté ma rek ma daan.
Comme maay sa goro.
Waaw, ma ne ko yow daan ma quoi, après mu tourné page bi nekk ci leneen, xam nga. Waaye aussi di nuyu suma gaay yëpp, sumay xarit yi nga xamante ne xam nga ñoom laay nekkal fii, Medoune may sa dexee mafia bi yëpp, xam nga, Issa Modou Ba Moussa, sama gaay yëpp maa ngi leen di nuyu, xam nga, di leen ñaanal jàmm. Rawatina tamit xam nga suma copain, suma xarit Badou Pape Aline, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm.
Ne ko ba nga koy nuyu.
Waaye xam nga di ko ñaanal sunu Waaye borom Daara Jolof, xam nga di wax sunu équipe bi, xam nga yéeg na national 2.
Daara Jolof. Kooku day yéeg furaw foofu.
Xam nga yéeg nañ, xam nga di ñaanal déwén incha Allah ñu ñëwaat yéeg national 1, xam nga di woo gars yëpp ñi nga xamante ne xam nga ñooy jàpp ci combat bi international yëpp, ku ci mel ni Ngañ Dasagana Diop, xam nga suma waa ji, xam nga maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu frère am Codé ak seen famille yëpp, xam nga góor gi si Dieng suma copain, ñu leen di woo ci combat bi, xam nga di ci woo ku ci mel ni xam nga ku ci mel ni kan Ousmane Sy, grand alou point com, grand Bokum, xam nga di woo maanaam international yëpp, André Senghor, xam nga di woo gars yi nga xamante ne ñooy jàpp ci combat bi, xam nga ah yu yow Ndoy Youssou suma waa ji, xam nga di ko woo moom tamit bu baax, xam nga di woo ñëpp ñi nga xamante ne dañuy jàpp ci combat bi, xam nga soo limee rek peut-être tey xam nga da ngay juum, mama Adjila Maare, xam nga képp Amadou Sall, xam nga di ko woo moom tamit bu baax, moom xam nga ci famille bi la bokk, xam nga di woo premier ministre Amadou Ba, moom sax jarul ñu koy woo, xam nga parce que kër gi la bokk, xam nga di woo.
Jàpp loo doon ko.
Waa di woo xam nga ñoom ñi nga xamante ne samay xarit lañ te ñuy nekk international yëpp di football, xam nga di basket, di yëngu ci leneen ak leneen te ñuy sumay xarit, maa ngi leen di woo ñu ñëw jàppale Modou ci combat bi, xam nga Yàlla may ko ndam. Ku ci nekk côté bi nga ci mën a jàppee nga jàppee ko ci, Yàlla may ko ndam, ndam lu rëy bu sedd guy ci barke Seydina Mouhamed, ci barke borom daaru. Di nuyu suma sëriñ tamit, sëriñ Ahma, maa ngi koy nuyu bu baax, sëñ Moustapha Sy tamit maa ngi koy nuyu bu baax, ñooñu sumay waay lañ, Youssouf Fall Tilala, xam nga ñooñu tamit sumay xarit lañ, nekkul affaire làmb, nekkul affaire àdduna, xam nga bu combat tollee fii ñoom ñëpp ku ci nekk xam nga da ngay yëkkati sa téléphone di ma woo, di ma wax sa xalaat, di ma wax lii, di ci def lépp luñ ci war a def, xam nga wallahi dafa metti, xam nga di leen ñaanal jàmm, di nuyu suma famille bu baax, di nuyu suma soxna ak famille, di nuyu ñëpp, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na Yàlla def sutura. Di nuyu suma boy bi tamit di gaare Pape Saer, lébu bu dof la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mais jàkkaarloo yi day amaat wala jeex?
Waaye day amaat kay incha Allah.
Mais pare ngeen yéen pour face à face yéen?
Li loolu ñu fay ñu ba pare ngay laaj ndax pare nañ pour face à face. Ay li loolu génnal ci li nga nekk nii. Di nuyu tamit suma père Alsane, moom laa dëkkal, xam nga suma papa la, moom laa dëkkal, mu nekk nit koo xamante ne nit ku neex a dëkkal la, wallahi al azim, def ma comme doomam, xam nga këram laa dëkk, fa laa logé quoi, mais wallahi doo xàmme doomam ak man, xam nga mu bëgg ma rek te Yàlla tax quoi, ak soxnaam, xam nga ay doomam duñ jóg suma kër, sama caabi sax nii su may génn kër ga laa koy bàyyi, wallahi al azim, xam nga. Waaye père Biram, xam nga moom tamit maa ngi koy nuyu, moom tamit ku sonn ci Modou la, xam nga di nuyu Modou bu baax a baax ak ay soxnaam yëpp, maa ngi leen di nuyu, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na fi jàmm yàgg. Ayca di leen nuyu yéen tamit, di la nuyu, di nuyu Seydou, di nuyu grand Medoune, moom tamit xam nga grand la boo xamante ne yàqul dara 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 ci aar bi, xam nga koo ci wax rek benn wax la lay wax ci moom. Waaw, di ko nuyu, di nuyu soxnaam tamit bu baax, am na soxna su baax Jami Gueye, wallahi al azim, nit ku baax ku am fulla. Di leen ñaanal Yàlla jubóole leen, may leen njaboot gu bari te barkeel ci barke Seydina Mohamed. Defal loxo yow tamit sama waa ji, yow moom kenn du yow, jàmm ci yow rek.
Jërëjëf mbokk yi, waxtaan wu neex boo xam ne waxtaanu xel la, nan ko dégloo xel ak xalaat. Li ci baax suñu borom la, li ci jubadi rek ñun suñu màttadi la. Nanu ñaan Yàlla lépp baax rek. Ñuy wax combat bi la 5 yàlla na am, que le maire gagne. Modou Lo, Ama Baldé, yéen a bokk na, yéen a bokk baay, yàlla na ñëpp am jàmm. Jërë ngeen jëf.